Sénégal am na rupture. Parce que kenn ku nekk xamoon nga doole ji nga xam ne exécutif am na ko ci judiciaire. Waxuma la sax ñi nekk ci nguur, waxuma la Macky Sall, mais benn simple responsable politique wala benn simple responsable homme d'affaires da doon jékki-jékki rek joxe xalaatam ci ñu jàpp nit ki, joxe xalaatam ci ñu dugal nit ki kaso. Et loolu jaaduwul. Bu ñu demee bu dundoon loolu, dund jafe-jafe yooyu nga xamante ni dañu foog ni justice dañu koy rek manipuler, exécutif am ci doole, jël dogal dugal nit ki kaso wala àtte nit ki te duñu bàyyi xel ci ay droit am, duñu topp enquête ba mu jeex, du sax am dossier, dañ koy jël noonu nag làq ko ci kaso bi. Loolu Sénégalais yi dund nañu ko. 2000 personnes yi ñuy wax nii, kenn jàppee bu leen woon dara. Ñu néew lañ ci jàppoon ci ay manifestations. Ñeneen ñi dañu seeti woon ku ñu jàpp, ñenn ñi dañu soloon t-shirt, ñenn ñi dañu soloon casquette, ñenn ñi dañu takkoon bracelet kese ñu jàpp leen. Kooku ñooñu amuñu sax dossier pratiquement. Mais yooyu bu demee ba jeex tey Sénégal, nit ki am sañ-sañu def manifestation, nit ki am sañ-sañu dem ci kanamu yoon, miim la mu waxoon, yoon teggi ko loxo. Dem ba président de la République jàpp ni askan wi soxla nañu yoon, mais mu ngi demander justice gën a baral ay jéegoom. Parce que temps wu politique du temps wu justice, mais du temps wu justice aussi dafa war a bàyyi wàlla xel ci temps wu askan wi nga xam ne ñoo tax justice am fa. Donc loolu dafay wane ni dëkk bi am na rupture, parce que loolu amu fi woon. Rupture boobu am nag, dañ koy comptabiliser ci liggéey ak résultat yi nga xam ni président Diomaye Faye def na ko ak nguur gi nga xam ni moo fi nekk tey. Parce que bu ñu demee ba jàpp ni kon président melewootul léegi, dugalatul loxoom ci weñ loxo justice, président dootul wax jàppaleen ma nit, ku dend ak moom dootul wax jàppal leen ma nit. Nit ko ni ku nekk li lay jàppalu mu ngi dox ci sa diggante ak waa yoon, ba tax muy demander justice gën a baral ay jéegoom ndax mu mën a adopté ak li askan wi bëgg, ci ñi nga xam ni dañuy jalgati alalu askan wi, ci ñi nga xam ni dañoo def lu leen neex, ci ñi nga xam ni dañuy waxi lu leen neex ci Sénégal. Defe naa loolu rupture bu ama am solo la. Am na ñoo xam nag ak ni ñu koy interpréter, du faiblesse. Président amul faiblesse te mënut a am faiblesse ci kanamu justice, parce que moom mooy président wu Conseil supérieur de la magistrature. Donc am na pouvoir, am na doole ju mu mën a dakkale yenn yi. Comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon ci benn meeting, ñu jël ko di ko diaboliser. Bu ma nee ministre de la justice du politique certes, mais politique moo tax ñu fal ko. Su ma ko nee jàppal ma diw pour ñu def ci ay enquête, daf koy def. Mais les mal intentionnés, nan lañ ko jàppee mooy Ousmane Sonko am na doole, nee na bu ko neexee li mu wax ministre de la justice daf koy def ci force. Non, waxewu ko noonu. Sens bi mu ko waxee mooy loolu moo fi amoon te mun naa ko, mais du ma ko def. Loolu moo tax may nangu ñuy def ay campagne ñu ñuy agressé. Mais agression boobu nag, agresseur bi yoon war naa def liggéeyam. Même bu fekkee waxuma ministre de la justice defal nangam, mais yoon war naa def liggéeyam, parce que ay nit waruñu nekk ci campagne am ñu leen dogale di leen agressé. Gis nañu fi ay convoi yu ñu songoon, ñu jàpp ay nit tëj leen fi kaso. Gis nañu xeexoo yi amoon ci waa APR yi bokk, ñu bokk APR te nekk Kédougou, mooy fi ñu xeexee woon ak waa PUR yi, ba am ci ñu ñàkk seen bakkan. Dañ leen arrêté foofu, dogale seen convoi, arrêté ñi nga xamante ni bii ñëpp dañu nekkoon ci sécurité bu Cheikh Issa Sall. Détaché ko complètement ak sécurité bi, uniquement pour ubbi ci enquête, parce que boobu waa APR ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñoo nekk ci nguur gi. Donc boobu exécutif am na doole ci kaw judiciaire. Alors tey nag dañu dem dund ci benn équilibre boo xam ni dañuy bàyyi pouvoir bu nekk def liggéeyam, pouvoir exécutif, législatif, judiciaire ak même la presse. Xam nga kenn ku nekk ak pouvoir bi nga xam ne am nga ko, mais ñoom ñëpp nag kenn ku ne sa pouvoir mu ngi exister ci pouvoir peuple bi ci boppam. Peuple bi nga xam ne moo bëgg ku ko atteel, peuple bi nga xam ne moo bëgg en même temps ku ko attee moom ci boppam, parce que ñiy def ay njombe ci peuple bi la ñu bokk. Te kii dem ci justice dafa bëgg justice def liggéeyam. Donc nguur gi bu fekkee gis na ni am na ay jalgati yoo xam ne am na, président de la République toog di interpeller justice pour mu taxaw def liggéeyam, méngatle ko ak ni ko askan wi di xaaree ci moom. Defe naa ne loolu avancement la ci wàllu démocratie. Loolu rupture la, avancement la en même temps ci état de droit.
Ñu war a doon loo xam ne dañu koy saluer, rafetlu ko. Tey nekkatul toog fële naan jàppal ma diw. Wax naa ko fi ba tàyyi, dénoncé naa ko fi ci nguuru Macky Sall. Da ngay gis benn simple homme d'affaires ni diw dinaa nangam taan, daal di koy saaga pour jàppalu ko, pour dugal ko ci kaso bi. Et ni mu ko waxee noonu lay demee. Dañuy jàpp nit ki, dugal ko ci kaso bi. Gis nañu fi temps wu manifestation yi, ay nit yoo xam ne dañu leen a jàpp te kenn defuñu dara, bokkuñu benn manifestation. Ay xale yu ma xam yoo xam ne dañoo daw. Xoolal histoire Papito Kara, ñaata xale yu mel ni ñoom, ay xale yoo xam ne dañoo daw jógee fa ñu nekkoon, gàddaay dem, parce que dañu xalaat ñu jàpp leen, parce que bokkuñu ci APR te bokkuñu sax ci ay manifestation. Am na ñu ma xam ñoo xam ne dañoo tëdd bu guddi, dañu tëdd bu guddi, responsable APR ya nekk ca localité ba wax commandant ba fa nekk ni ko diw dafa bokk ci ay manifestation. Mu tëdd ak soxnaam di nelaw, commandant ba def descente, ñëw, ñu jàpp ko, yóbbu ko kaso. Mais yooyu gis nañu ko fi. Kon tey président dafay wane ne dëkk bi am na rupture, am na état de droit, te itam exécutif dootul melewu ci liggéey bi nga xam ne justice war na koo def. Mais mu des nag ñuy xaar ministre de la justice def liggéeyam comme ni ko askan wi di xaaree ci moom. Joxe na ay réponses, def na ay précisions, dundul ci benn pression certes, mais peuple bi ñoom dañu am pression parce que dañu yàkkamti, parce que dañu gis ay njombeeki tooxi doone yu amoon ci nguur gi fi nekkoon, te loolu dañ ko war a saafara le plus rapidement possible. Te njort nañu ni dina sàmmanteeg li askan wi di xaar pour justice mën a def liggéeyam ci ni mu jaadoo ci bépp domaine nag. Moo xam ci alalu askan wi, moo xam ci deretu askan wi. Ñaar yëpp bu nekk am na ci part de responsabilité pour activer levier bi mu war a activer pour justice ñu mën see taxaw comme ni mu jaadoo.